Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moo nu tax a daje fii, muy bis boo xam ne lépp am njàngale la. Sëriñ bi nag di Sëriñ Abdul Fatah mii toog nekkal fi sëriñ bi, ñu ngi ndokkeel bokk yépp, di ñaan suñu Boroom jaamu gii nu jóge ak gii nu jëm yépp, Yàlla na ko suñu Boroom nangu. Di ñaan it nii ñu ko fekkee ren, gannaaw bu ñu ñaanee suñu Boroom daaw fekkee woon ko, noo ngi ko ciy sant, di ko ñaanaat fekke waat ko déwén ak at yu bari yi ciy topp. Jàngat mu bari mi nekk ci bis bi nag, la ca gën a ràññee ko rek mooy ragal Yàlla ak nangu kilifteef. Kon baat boobu ci lañuy tënk fàttali gi nga xam ne sëriñ bi joxe na ci ndigal gannaaw bu ñu jàngee xutba bi ba noppi. Yàlla mi nga xam ne nag moo nu bind nun ak yeneen yu bari yoo xam ne yenn yi gis nañu leen teg leen bët, yenn yi dégg nañu leen, yenn yi gisaguñ leen tegaguñ leen bët. Yàlla moom dafa yàgg a tànn ci jaamam ñi aw jaam. Ci gàttal, bu dee ci malaayika yi nga xam ne gëm seenu am daa bokk ci pas-pasu jullit, moom moom ñëpp, waaye teewut mu tànn ca ñoo xam ne ñoo ko gën a jege. Ñu ko gënee xëcc it, ba ci bis yi nga xam ne ñooy daje ba mat weer, daje ba matum atit, bis yooyu tànn na ci bis boo xam ne jaamu ko ca, ñaan ko ca, moo ko gënal ci bis yi ci des yëpp, donte moom yëpp. Noonu la tànne it ci weer yi, waaye it noonu la tànne ci xarnu yi, ndax waroom xam-xam yi jàngale nañ ne ab xarnu mooy 100 at. 100 at yi nag, li ñuy bari bari, yi ca gën mooy yi ca gën a jege dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñun ñii xarnu bi yii ñu nekk di ci dund mooy gën fuuf xarnu yi koy wuutu, ndax ñun ñoo leen gën a féete ak xarnu yi gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir nit ñi daf cee tànnaat li ñuy bari bari ay ambiya ak i mursaloon. Waaye biir ambiya yi ak mursaloon tànnaat na ci seen biir 25, tànnaat 25, juróom, dellu ca tànnaat kenn. Kon daal suñu Borom naka jekk day tànn. Tànn nag soo ko déggee day am ku jiitu, am ñu ca topp. Ñëpp a fa nekkoon, waaye ñañ tànn ñooy jiitu, ña ca topp topp ca, muy kii yilif ak ñam yilif. Moo tax suñu Borom nii mu bindee asamaan si te kenn du ne sa morom, ba kenn du ne sa morom may ma ma xool, mu bind ko jant bi ñëpp yëg tàngoor bi, mu bind ko weer wi bu guddee kenn ku nekk di xool mu sedd guy te kenn du ne may ma tuuti ma seet ma xool. Mënoon nay wax ak ñun ñu di ko dégg, waaye day tànnaat ci biir jaamam ñoo xam ne su bëggee wax ak ñoom ñooña la yabal ci ñoom. Mooy fi wax ci Alquran ne: wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursilu rasulan fa yuxi bi idnihi ma yasha innahu aliyun hakim wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Kon naka jekk am na ko muy doxale digganteem ak nitam. Aaya boobu daf cee wax ne Yàlla moom du wax ak nit muy dégg, waaye day yónnee ci moom ci nit wala mu jaarale seen diggante kiiraay lu tuuti, lu néew, loo xam ne kii muy waxal dana xam ne kii bokkut ak bindeef yi. Moo tax Seydina Abdul Xaadir Jilaani bi seytaane doonee jëm mu ñëw xamal ko ne ko mooy Yàlla, di ko wax, di ko wax ba ne ko lu ma la tere woon daganal naa ko ci yow, digal naa la ko. Da ne ko yow daal xam naa ne doo Yàlla, ndax Yàlla moom suy wax ki mu yónni ci man sama yaram lépp koy yëg, waaye yow say wax moom samay nopp képp koy dégg, muy jaar ci nopp bii di jàpp. Kon suñu Borom nag jekk dalaa tànn. Ci tànn boobu nag ci la tànnee Seydina Ibrahima ci juróom ñooñu ma waxoon ci biir yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, joxe ci moom tegtal buy wane ne nangu kilifteef bu fekkee kala war a yilif la, loolu mosu caa nekk, du ca nekk ba mukk. Ndax Dund na lu yàgg moom Seydina Ibrahima alayhi salaam, jaar ay jaar-jaar yu metti yu tar, waaye ba ci gën a tar, gën caa metti, moo ñu indil bis bi nga xam ne ci la ñu nekk tey. Kenn ku ci nekk fas yéene bu demee këram am ci Yàlla, amaale ci it leneen loo xam ne lu muy bànneexoon na ci aw yaramam, rawatina lu jaare ci gémmiñ. Yàlla ñu ko yàgg fekke te muurloo ko. Seydina Ibrahima moom daa dund lu yàgg, Yàlla joxu ko takk ndeer doom. Ba mu ko joxee nag, ba mu toll ci ñu war koo yónni, xolam sedd guy. Suñu boroom xam na lépp, waaye daf say jàngale rek nag mu digal yónnee ci moom, wax yu ko jaarale ko ci gént, ne ko sa ndoom soos yi laa bëgg nga jox ma ko sama diggante ak yow, doxale ko sama diggante yow, jox ma ko. Mu ne ko noo nu ma la koy joxe? Mu ne ko da nga koy lewetal, da nga koy rent andi ak moom la suñu borom di wax ci Alxuraan bu ñu koy def bi naan daa xëy woo ko ne ko: yaa bunay inni ara fi lmanami anni azbahuka fanzur maza tara. Mu ne ko dama gént Yàlla ne naa la rendi. Mu ne loo ci xam? Mu ne ko seetal noo ko bëggee nga defe ko noonu. Kon kooka kilifa la bu defar njabootam, waaye nangu kilifteef lool ci ko ko war a yilif. Moo tax ba mu war a yilife it, ñam war a yilif nangul ko lool. Mu wax ko waajuram bu jigéen, waajuram bu jigéen ne ko ah, moom de moom moom doomam, lu ko neex na def. Loolu nag bokk yi moo jur lii nga xam ne mooy bisu tey bi. Jaar nañ ci, jaaraat ci. Jàpp nañ ne ku Tabaski 20 at jërëtu ñu dira ci jaarale naan la lii ko waral ak laa, waaye lañ ca bëgg a waxtaane rek mooy fenk fonk kilifteef ak nangoo topp ka nga war a topp. Loolu moo tax suñu borom di wax ci beneen aaya ne ab jullit su ko Yàlla xase ba tànnal ba joxoñ ko ka ko war a yilif, waratu caa am benn ñaaw njort wala xalaat. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Foofu nag danañ ci ko dox lu tuuti, benn jaarwaay bu gàtt ci xew-xew jamono. Ren jii dégg nañ ñu wax ne am nañu wax ne ren ñoom du ñu Tabaski di rendi ay gàtt, moo xam muy bëy wala xar wala nag. Ndax lan? Dañuy koy def jéeg ran jéeg mooy bañ a Tabaski ngir bëgg caa yége li ñi nga xam ne Yàlla jàppandalul leen ko, mu yëg ca lañ cay yëg moom, moom mu yëg ca lañ cay yëg ñoom. Loolu nag bokk yi lu mat di taxaw la. Aaya boobu ma jàng, Yàlla daf ca wax ne amul jullit bu góor wala bu jigéen boo xam ne am na benn sañ-sañ ci bu Yàlla ne nañ def nii, jaarale ko ci yonent bi, mu cay am tànn. Ndax Yàlla ëpp ñu ko yërmande ci juróom gi, ëpp ñu ko yërmande it ci ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw. Waaye ab jullit du tànnal boppam, waaye day jëfe ndigal. Te jëfe ndigal nag, ni ma ko junjee ci tàmbale bi, loolu mosu caa am. Bu fekkee ka war a digle digle nag, ña war a def nañ def rek, te xam ne duñ ci jële lu dul sant Yàlla. Moo tax ci jamono ñi nga xam ne dem nañ ba fa suñu yéenee am ku leen di digal ak a tere, doon seen kilifa bopp, ah kay, loolu mënta am ci dundu nit, ndax Yàlla moo leen bind noonu. Ñi nga xam ne bañ nañ kilifteefug nit wala kilifteefu suñu borom gi, dem nañ ba fab yi Yàlla bind wut ci ku leen yilif. Am na ñoo xam ne kii ñuy wax janaab moom lañ fab teg ko ca kaw, def ko seen doom, def ko seen yaay, def ko seen bàjjan, di ñàkk ci moom lu bari. Am ñoo xam ne kii di yéeg te mel ni nit moom lañ fab fonk ko lool. Am na ci sax ñoo xam ne buñ demee ba yàgg, buñ naawee jot ci seen bopp rek dañuy faatu. Dañuy naan ci seen, dañuy bind ne mboolem lu ñu amoon ci alal bàyyee nañ ko janaab ji wala dawkat bi wala segg gu ndaw bi. Loolu nag daw kilifteef moo leen ko indi. Faw nit dina ci ay loxo. Moo tax ñun ñi nga xam Yàlla dimbali nañu bañ dugg ci ay loxo yoo xam ne loxo yi ñu mën a yore la, te fu ñu mën a nekk mën nañ ñoo lonk indiwaat ñu tegaat ñu ci aw yoon. Nañ sant Yàlla ci loolu bu baax a baax, te ñaanal leen suñu borom mu yàggal leen fi te wéral leen. Toppante nag Yàlla ko wax ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Li ciy firnde, ñi nga xam ne xamuñu lu dul tibb ak sax, neex nañ ko misaal. Ku ne xam na ne nit lu mu xiif xiif, su dee añ wala muy reer wala lekk yi seen diggante, dana ci am yéene lool, waaye mënut a fexe fexe ba jëlandoo ko benn yoon, suurandoo benn yoon. Day tegale tib yi, ku dem ba benn dox toppante ko. Kon ku ne mën na ko gis moom ak njariñam. Waaye gis nañu itam ñi nga xam ne ci daamar yi la ñuy liggéey, xam nañ ne yoon wi lu mu yaatu yaatu ak lu mu neex neex, suñ toppatiwut ñëpp bëgg a àggandoo yëpp, gis nañu la cay xew. Kon toppante, Yàlla nañu ko Yàlla déggloo te bàyyi ñu fi suñuy kilifa, di ko tàmbalee ci suñ Abdou Fatah bii toog. Yàlla na ko Yàlla gën yàgg ci suñ kanam te gën koo may fan wu gudd bu wér ba àggale ko ay yéeneem. Mu jàll ba ci ki nga xam ne it moo nekk ci buntu kër Sëñ Fallu te Yàlla teg ko fi te war Sëñ Fallu gépp nangu ko, muy Sëñ Abu Baraka. Moom it Yàlla na ko Yàlla àggale ay yéeneem ci naali Sëñ Fallu yi. Waaye noonu lañ koy jàllee it ba ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñi nga xam ne ku ko tudd ñaara da nga tudd ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Làmmiñ yooyu yëpp Yàlla dégg na ko, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te li ko fi mel na ma ko waxoon rek ne ko duma la wax ni la saa boo geesoo gis nu, ndax day mel ne kon dañoo dox doxinu yaafuus. Waaye nañuy def nañ ñaan Yàlla foo xool rek gis seen ci sa pegg. Yàlla nay def bu xoolee rek seen ca peggam suñ kilifa yi, ñoom itam ñu xool seen ñu. Sëñ baa ngi nuyu bokk yëpp, di sant mbooleem ñi nga xam ne jóge nañ fu nekk te bis bi tax leen a jóg. Yàlla leen Yàlla defal seen tànk ñëw ak seen tànk dellu yëpp tuyaaba te def ci réew mi jàmm.